Alxamis bi ñu génn fii ci Touba, jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd ak jaay ak saytu lépp lu jëm ci xeetu marché ak li ni mel amaloon na ab tukkib nemmeeku foofee ci quartier Touba Ngiraneen ngir xool fa liggéey bu toll ci wàllu boobee marché. Ci loolee ñu gis ni liggéey yi ñu doon amal ca marché ba daanaka dañ ko dakkal. Ci loolu gëstu bu ñu def moo waral ñu dem ci boobee marché, daje fa ak notable quartier ba nga xamante ne këram ak marché bi ñoo jàkkaarloo te lépp fa la ko fekk. Ci wàllu taarix mu ànd ci ay fàttali yu wóor.
Moom la sëñ Saliou tudde woon Soxna Anta Waalo tu ni ko ñu ko xam ne ci Touba Ngiraneen. Waaye sëñ Saliou moom bi mu waxee ñu defar marché bi, maam Asta Walo la ko tudde woon. Marché international la woon, ndax lépp luy wàcc ci Touba fii la doon wàcc, soog a dem nag ci yeneen gox yi. Mu dox lool nag, waaye biñ jekkee jekki ñëw ni nañ koy defar daal, ci la ñu maas la lépp. Foofu daal la gàllankoor yi am.
Ñàkk yeggal liggéey bu jëm ci marché boobee moo waraloon ay samba boy daan fa dem di fa def ay ñaawteef, waaye daanaka am na sécurité jamono ji ñuy wax ak yéen.
Kenn musu fee mas a jaar ba guddi. Waaw, waaye léegi nag Touba ca Kanam indi nañ fi ay lamp, ñoo ngi leen ci sant ci loolu te di gërëm. Leer na naññ bu guddee, waaye bu njëkk kenn musu fa ñemee jaar.
Daanaka dafa mujjoon nekk lii ñoo xam lii boo nga xam ni daanaka luubalkat yi rek ñoo ko fees dell. Bëccëg rek laa wax, ñeme woo fi woon a jaar, waxuma laa nag guddi.
Ci jamonoy njiitum réew boobee di Abdoulaye Wade la mbir mi tàmbalee woon, waaye gis nañ ni dafa taxaw.
Ndax li moom ci Ablaye Wade lañ ko commencé woon 2012 ba léegi, daanaka ñu ngi ci di ko defar. Kon ba léegi ñu ngi koy naalaka naalaat rek.
Tukkib nemmeeku boobee te joriñ bi ñuy dénk wàllu njënd ak jaay fii ci Sénégal muy Assome Diatta daal di koy amal foofee ca Touba Ngiraneen, askan wi am nañ ci yaakaar ni daanaka dina mën a yegg ba tax lañ daan gis ci marché bi muy marché international, maanaam fu ne nit daan jógee di fa jaay, mu mën faa amaat.